Yow mi yor sa sànce bëgg a karole sa kër ba muy nes na si, gaawal gaaw seet si waa Taïf Karo. Ñu ngi fii jàkkaarloog hôpital CTO. Nee naa la ay karo ya nga xamante ne bii du os du furi, da ngay fomp muy gën a rafet. Fii dong la ci Taïf Karo. Jibi Bamba mooy gérant bi. Karo yu baax yépp fii la ñu joxante rendez-vous ci suñu biir place bi. Nga mën fi fekk karo italien, espagnol wala indien yu ci mel ni ay grès poli 60 60 wala poli 1 mètre 20 yii nga xamante ne bii pour salon la, salle de conférence wala couloir, ay carreau décoration pâte de verre yu amul fenn, ay carreau faïence pour cuisine wala toilette. Lépp loo soxla ci wàllu baguette am na fi. Yow mi soxla ay carreau parquet, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo, andi leen ay sièges anglaises yu bees tax ya nga xamante ne bii ay nouveau modèle la. Wax naa la lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, Taïf Karo moo ci mën. Ay carreau grès salam, grès émail wala grès poli 60 60, ay pâte de verre ba ci ay plinthe, ay marche escalier wala contre marche, ay carreau espagnol 60 60, 40 40 wala 50 50. Nga mën fi fekk Jibi Bamba mii nga xamante ne bii spécialiste la ci wàllu jaay karo. Mbokk yi, nee naa la roy du nuroog pire, te ki mën ak kiy jéem bokkul. Jëlal suñu numéro téléphone, jokkool ak Jibi Bamba ci 77 745 76 88 ak Taïf Karo. Seen jafe-jafe ci wàllu karo jeex na tàkk.
Ayca mbokk yi, xarit yi, ñu ngi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jàkkaarloo ngeen ci site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal, di jaajëfal képp koo xamante ne yaa ngi ñuy bàyyi xel, di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital, di leen ñaanal li nga xamante ne mooy gudd fan ak wér ak wérle. Également tamit di nuyu ñi nga xamante ne ñoom la caab féete ginnaaw, di leen ñaanal li nga xamante ne mooy liberté. Tey nag ma seet ci kenn koo xamante ni nit ko Yàlla baaxal la ci làmb. À chaque fois bu waxee ci làmb rek, gars yi dinañ xam ne ndaanaan moo wax ci làmb, muy coach Assane Ron, nekk ci làmb di ci wax lu am solo, di ko jëfee. Moom la leen seet si tey, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne mooy làmb ak actualité. Dama koy bàyyi mu nuyoo ak yéen, bu ko defee ñu woowee li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Coach Assane Ron, maa ngi lay ziar.
Waaw jàmbaar, nuyu naa la bu baax, maa ngi lay siyaar bu baax. Damay mu nuyoo sama mbokk yi, maa ngi nuyu commissaire Sow Yëmbal Sud bu baax, moom sama grand la, grand bu baax la. Nuyu adjudant seen, ñoom dañ may béggee. Man mu waa police Yëmbal Sud mënu ma leen a fay. Maa ngi nuyu commandant Ndiaye bu baax a baax, gis nañ taxawaayam ci Yëmbal. Maanaam police Yëmbal daal maa ngi siyaar ñëpp, di ñaanal yëpp jàmm, di ñaanal Joni borom kat galon yi, Seydi Khady Sarr, maa ngi leen ñaanal jàmm, nuyu sama famille ñëpp, di nuyu waa Yëmbal yëpp, waa Guédiawaye, di nuyu ñëpp, waaye di sant ñëpp, di wax Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Ok.
Aca nuyoo bi am na solo. Balaa ñuy ñëw ci làmb tey ak actualité, dama bëgg nga ñëwal ma ci làmb démb. Nan nga gisoon làmb démb ak làmb tey, seen différence?
Non, xam nga làmb démb moo ëppoon pëns, moo gënoon neex, moo gënoon làmbe, waaye moo gënoon manqué sécurité, te moo gënoon néew xaalis. Làmb léegi moo ëpp pëns parce que technologie bi dox na, moo ëpp xaalis, waaye moo ëpp càppale.
Moo ëpp xaalis waaye moo ëpp
Moo ëpp tappale, waaw, waaye moo ëpp organisation tamit. Parce que man bi may nekk booy Langsaane bu daan bëree wala Balla Gaye dañ daan dem ñuy jox ay angal, ay mbiskit. Boobu gars yi dañuy baare mbedd mi, kenn du fa jaar. Gars yi yor ay béjjén, ñi yor ay baraay, ay paaka. Xam loolu yëfi dof la. Léegi mbër si luise na, mbër 4x4 kilim Ford Range, États-Unis, Italie. Kon léegi làmb gën a dox.
Macha Allah.
Waaw, léegi nag mbir làmb moom dafa nekk loo xam ni sportu góor la. Comme sport góor la, dafa laaj ay sanctions yu xaw a tar. Mën naa métti, mën naa bañ a métti, parce que tamit olof day wax ne salaan gaaw naa jooy, waaye boo ko laalu du jooy. Tey mbër dañ ko dagg mu kaas, waaye tamit bu fekkee ne yow da ngaa def loolu lu jarul dagg la, da lay dagg. Léegi arbitre day juum, yàq combat mbër. Léegi mbër mi juum, arbitre dagg ko. Làmb moo demee noonu.
Lan moo amoon ci làmb démb te amul ci làmb tey?
Bu làmb démb bu njëkk, mbër day bëree ba pare, promoteur na la awma reliquat. Docteur Alioune Sarr moo ko fi jëlee. Léegi bu làmb ji nekkee dimanche, vendredi la reliquat bi franc CNG. Kon làmb avancé na sur le plan financier. Bari na fi mbër yoo xam tey ay mag boo leen laajoon dañ lay bëri loo ba pare di nga xëy li leen di ñu ne la dama perte. Def nañ ko Faalay Bal ay yoon yoon yoon. Père Faalay Bal, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Tey am na ci ay ñu nekk Dakar yoo xam tey bu leen Père Faalay Bal de baalu du leen arrangé. Dañoo lekk ñaqam parce que dañ koo bëri loo. Bu xëyee ñu ne ko dama perte.
Parce que boo jàngul tubaab Ndakaaru, boo jàngul tubaab, déggoo olof, te boobu ay staff yi xewul. Gars yi dañ lay waaxu, dañ naan waajee xew rek, te boobu père nandul.
Te feebar boobu manque d'organisation la.
Non, boobu foofu la àdduna tolloon. Boobu maanaam organisation amul. Technologie bi amul ay comme ay tey nga jël mbër léegi day am avocat. Mbër day am huissier. Boobu loolu amul. Da ngay toog ma toog, promoteur bi jox la avance. Ngeen dem bëre ji. Bu xëyee mu bu dee ab tappalekat daan dama perte. Loo ci mën.
Coach su am na solo. Tey jii mu la doon laaj diggante 1999 ba joon Yàlla tey jii, ban mbër moo la gën a marqué ci mbapat ak ci li nga xamante ne mooy biir arène?
Mbër bi ma gën a marqué Géejawaay moom Mafal Sey la. Waaw, parce que Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, champion la woon, mooy doom père Aline Sey. Kooku moo daan Eumeu Sène mbapat, daan ko arène, doon préparé combat wàcc ci liggéey. Maanaam mën naa la wax tey ñi dàqu na bëri Géejawaay ci la bokk. Boobu ay ñu Balla Gaye xew ñu de. Déedéet. Boobu Mafal Sey, Sa Kajoor, Aline Sey nekk xale. Ñoo nekkoon Géejawaay. Boo demee écrit Njàmbur, ay kii moo fa nekkoon ndeysaan, grand bi nekk Italie, Baba Maal, grand frère Mbaye Tine la. Baba Maal ñoo fa nekkoon. Ak ambulance ñoo fa nekkoon waaw.
Jaar-jaaru Modou Lo ak Balla Gaye ci làmb.
Waaw, man li ma fekkee rek laay wax. Balla Gaye ak Modou Lo moom ñoom ñaar mbapat moom musa daje. Balla Gaye luur lay bindu, Modou Lo lay sa lay bindu.
Lu waraloon loolu?
Boobu Modou Lo tuut tànk la, te Balla Gaye moo ko ëpp yàq, moo ko sut te moo ko mag ci at. Waaw. Biñ dajee tournoi Mbaye Guèye, Balla Gaye daa bindu luur, Modou Lo bindu lese. Balla Gaye Malick maîtrise moo ko éliminé.
Balla Gaye.
Waaw, dañoo bëri bëri bu métti bañ atti leen. Waa Parcelles xëcc seen mbër, waa Guédiawaye xëcc seen mbër. Boobu Balla Gaye pied gauche lay teg, maîtrise teg pied droite. Ku ne woo sa mbër wax ak moom. Ber bi suufle waatee, Balla Gaye doon sëq gañe ko loxo gauche bi, maîtrise daw kor ko dóor ko deuxième pied.
Moom Balla Gaye.
Moom Balla Gaye mu ngi may dégg, bu dee dëgg bu ma waxul dëgg na ko weddi. Modou Lo bu bëreeg benn boy bu ñu Tafa Junior, ñu naan ko Mor Lo, maa ngi koy nuyu. Mu ngi dëkk étage Madiale, koñ bi wax njaboot gi. Ñu bëre boobu ñun ñoo bokk écurie Mor Lo, boobu ñoo bokk écurie ak Omar Wade, Mor Fadam. Ñu bëre Modou Lo di ko bët, Omar Modou Lo kii, Modou Lo di ko bët. Tafa Junior door ko matu deuxième pied. Même Khadim Salam bàyyi na bëre la ñu koy wax Lat Dior. Am na deux victoires doo ko bàyyi. Géejawaay la dëkk, ay ndaan rek dëkk Géejawaay. Moom Modou Lo du ñoo bëre ba kee daanu fee, kee daanu fee. Tapha Gueye moo jékki jóg rek jàpp loxo Modou Lo benn. Lamb ji am ay buru yooyu. Après gars yi arrangé ñu continuer bëre.
Coach, ndax mosoon nga jàpp ni Modou Lo ak Balla Gaye dinañ mës a yegg fii nga xamante ne moom lañ yegg ci làmb? Jamono ju nga leen di seetaan ba
Waaw, parce que da ngay xam ni booy yi am nañ lecture, parce que Modou Lo man daan na ma wax ne ma: "Grand, man damaa bëgg am comme sa biceps yi, man mën naa bëri, am naa fit, taragaluma. Man sa biceps yi laa bëgg, su ma ko amee sama morom du ma daan." Balla Gaye, li ma gën a marqué anecdote, jour bi Ndongo Lo décédé.
Moom Balla Gaye.
Moom Balla Gaye, jour bi Ndongo Lo décédé, grand combat bi MC Lida moo ko bëri bu Faas ak Laye Gaynde bu Pikine, stade Amadou Barry, sama kanam la. Balla Gaye bëri benn booy bu ñuy wax ci nanati waaye ndeysaan, oh daam seen daam kanji Baboy moo ko indi woon ak Tyson Junior, ndem si Yàlla si Yàlla na ko Yàlla xere àjjana. Maa ngi taxaw ci mi koy waa Fass. Balla Gaye bi mu summi ko dongali, man leen booy bi mën na doon roi des arènes. Boobu nag Balla Gaye bi ma gisoon ak Balla Gaye bi ma lay wax du bokkul.
Bokkul.
Boobu avant bras yi boo ko xoolee am na benn site bu nekk fii comme buumu nag. Balla Gaye téye daam kanji di ko rëkk, di ko rëkk ba fi teppeeku. Ñu atte mu dem ardo ñëwaat, Balla Gaye sol ko ñaari naax mel ni ku ko dóor tànk, genre prise yooyu mu daanu. Ma ne booy bi day doon champion. 2006, 2007, 2008, Balla Gaye ramassé lamb ji. Boobu Modou Lo premier combat moom Bouba Diop, mu ngi ci usine galas ba. Modou Lo daan Bouba Diop, nekk lu tuuti, daan Khadim Diallo, daan Laay Bey, daan Alioune Seye bu njool bi bu Waalo, Alioune Seye.
Aliou Seye 2.
Waaw, wane boppam, dugg ci galaa bi wane boppam.
Tey jii nga topp Modou Lo mbapat, topp Balla Gaye 2 mbapat, ñoom ñaar seen bëre lan moo ko différence?
Xam nga ñoom ñaar ay garde normal lañu. Ku ne pied gauche ngay jiital. Waaye Balla Gaye suy bëree ak Modou Lo da ko dul may mu xalaat. Balla Gaye day chaque jour day def Modou Lo bu bëggee mucc ci Balla Gaye, il faut muy reculer. Waaye dëggal boobu muy dëggal boobu moo koy sonal. Balla day mam day mëpp. Su mëbee Modou wàcc mu rëkk gauche, rëkkaat droite, Modou daw song ci côté gauche bi, te loolu Balla Gaye da koo mëne. Te Modou dafa nekk mbër moo xam ne tey nee ko wax chaque jour ma wax ko, xëyul tudd xarañ, daa nekk lu tuuti di wane boppam, di wane boppam bañ tudd ko xarañ. Kon kooku champion la. Modou kenn du ko bàyyi muy njool ak a gàtt mel ni balbal yooyu. Modou bukki la de. Te Modou wax day wax ci biir géew. Modou dafa neex waxtaanee. Ba pare sur le plan sportif da Modou dafa boole ñett: sportif la, athlète la, mbër la. Am na ci mbër yu bari yoo xam ne nag mbër lañu, waaye du ñu sportif, du ñu athlète.
Lu waral lool?
Mooy boo déggee man wax ko, mooy mbëru athlète. Mooy mbër moo xam ne noor ak nawet da ngay entraîner. Fu ñu la fekk yaa ngi ci forme, état de forme. Yaa ngi entraîner 24 heures sur 24. Mbër yi nga xam ne du ñu sportif, duñu athlète, mooy ñi nga xam ne combat ba combat la ñuy ñaq. Kooku da ngay yàqu waaye doo baax. Xam nga man samay wax ku am niveau moom moo déglu. Parce que xëyuma rek ratatat di wax ci rajo yi nii. Déedéet, man damay dund sport di ko enjoy. Du mardi jusqu'à jeudi. Chaque semaine damay def 4 jours. Tey da nga gis benn kuy wax ci sport xamul dos, xamul épaule, xamul bara, xamul trapèze, xamul arrière cuisse, xamul soulevé de terre, xamul rowing, xamul dombel, xamul dara. Xamuñu xamewuñu. Tey pied gauche boo ko tegee nit pied droite, yow boo tegee pied droite sax, yow miy songu pied gauche bi sax xamoo loxo boo war a jiital. Boy Niang tey bi muy songu Modou Lo moom pied droite la teg.
Boy Niang.
Waaw, waru sànni la, waru yóbbu, waru yónni loxo droite bi ci pied gauche Modou Lo. Moo tax Modou nooju ko.
Mais jël bu mu jël Modou Lo.
Déggoo li ma la wax, mbotkat boo tegee pied droite boo koy songu doo sa loxo droite du jiitu. Parce que bu jiitoo wàcc da lay nooju si loxo gauche bi. Te defoon naa benn vidéo heure bii daaw, maa ngi sol benn yére militaire. Ma ne ñiy waxtaan maak Abdou, ma ne ko Modou Lo Boy Niang garde normale la ak fausse garde. Seen bëre communiqué wul, seen xeex communiqué wul. Parce que ku ci ne am na loxo boo war a déparé ci xeex ak nu booy song noo war a songee.
Saa yu ñu déclenché da ngay jubloo.
Waaw, ma ne Modou nag boo ma ko yoroon du ma yàkkamte. Parce que mag booy bëree xale li nga yor, bu ko xale bi bëggee yow doo yàkkamte. Da ngay jël sa temps. Boy Niang xamul Modou Lo. Déedéet, Modou Lo kenn du bëree ak moom benn benn. Modou Lo da ngay toj mâchoire bi mu naan liit nga tojaat mâchoire bee. Mbër mu ko deful noonu doo ko daan.
Mais calcul bi est-ce que tamit newul lu ko lu faussé ci làmb?
Déggoo li ma la wax, Modou kenn du ko calcul laa la wax. Modou portable am connexion la. Kenn du ko bàyyi muy dugg YouTube ak Google, WhatsApp. Couper connexion bi rek. Du dem du dikk. Waaye buy gàtt di njool di la calcul da lay duma doo fayu te da lay daan.
Mais tey jii ndax am nga problème mu taxaw ni Balla Gaye moo dàq bëri Modou Lo wala Modou Lo moo dàq bëri Balla Gaye?
Non, aw ma problème boobu noonu man. Parce que Modou fayu ma, Balla Gaye fayu ma. Modou daa mën a bëre, Balla Gaye daa mën a bëre. Waaye dañoo tolloo relance te nuru wuñu bëre ñoom ñaar. Te calcul bi ni mbëri di bàyyi si Modou Lo di ko xalaat, loolu la ko Balla Gaye dul bàyyee. Moo tax Balla Gaye di ko daan. Te Modou moom it du dawal, du arrièreal Balla Gaye. Tey xam nga football am na 4-4-2, am na 4-5-1, am na 3 3.
4 3.
Moom laa lu si doon jéem a jéem. Jël Abdou Diallo la xaw ma di ko football loo 6. Abdou Diallo kenn xamul 6 la, kenn xamul défenseur la. Ragal xam nga ragal daa fa ragal moo maanaam moo mayewul dara. Ragal daa mayewul dara. Lan mooy ñetti 6 ay 4 5 défenseur li ragal. Sénégal tey bu doon ci football ñuy wax dëgg, Sénégal suñu équipe bi ñu yor ñun moo dépassé football ay 4 défenseurs. Ñun dañoo dépassé fu ñu footballee 4 défenseurs. Ñun suñu équipe jamono bii ñu toll nii, suñu équipe ñun Suñu capacité jour moo dépassé quatre défenseurs. Waaye nag jigéen bu boo ko joxoon tey 15 000 te mënta togg tamit doo toggal ceeb bu neex. Ñun kët problème kët la ñu am. Man ba Aliou Cissé jël coupe d'Afrique sax man d'accord ma woon. Te équipe dafa am fu muy toll. Kët si ko doy yomb. Mbër am na fu muy toll, kët si ko doy yomb. Tey Balla Gaye lan koy wax ci làmb? Boo ko yóbboo làmb ja. Sur le plan lutte lan ngay wax ba lan ngay conseillé Balla Gaye? Ñi ànd ak Balla Gaye lan lañ koy conseillé? Lan lañ ko mën a wax ci làmb lu teeyal? Balla Gaye benn problème la am ci làmb mooy sur le plan lutte Balla Gaye dafa dal champion la. Waaye sur le plan sport professionnel dafa lajj. Parce que ba muy dem Italie, États-Unis, 10 jours 50 kilos, 10 jours nga indi 150 kilos. Foofu la Balla Gaye perdee. Te daan Yékini jarul feebar. Man dama koy wax chaque jour, sport da ngay ne ci sport bi di am santé parce que sport santé la. Après sport ngay am santé. Waaye saa bi tey lépp lu mu defoon tey ci yaramam ci diggante combat Tyson, Tapha Tine, Yékini mu ngi koy rëccu.
Diggante mag Tapha Tine dañuy ñëw foofu. Duggee foofu. Nan nga gisee boobu la am?
Waa làmb ju neex la parce que Tapha Tine bi ko Balla Gaye daan nekk léegi dem na defaru am fi ay défaite teg la fi ay victoire. Kon performance am yokku na. Te loolu mooy làmb. Làmb bu fekkee ne maanaam yow doo yokk ci expérience, doo yokk ci doole, doo yokk sur le plan physique, doo yokk sur le plan mental, dof nga mën ngaa wuti liggéey. Balla Gaye war na mu Tapha Tine war naa dépassé ci làmb yeneen niveau yi.
Keroog ñoom ñaar seen face to face ban jàngat nga ci am, nan nga leen gisee ñoom?
Non, Balla Gaye moom c'est logique, moom signature am du yomb. Chaque mbër muñ ko mën ne booleel boo yéexee mu humilier la. Te bu ñëwee ci làmb ji boo nooyee mu humilier la. Moom loolu la ko Yàlla bindee. Combat bi nag Tapha Tine man ànd naa ak moom benn côté.
Ci la.
Combat bi war cee wax wax ju bari.
Lu la war cee wax?
Dañ laa dooroon 1-0. Yëre bu amee eau de javel, yëre bu amee tilim tilim dañ koy eau de javel.
Ndax loolu du ñemeloo Balla Gaye?
Nu ak lu Balla Gaye mën a ñeme ñeme ñeme, Tapha Tine amul communication. Xam la mooy communication bu bari? Toog ci biiru Balla Gaye doo ko wax. Parce que boo waxaatee wax ju bari tamit ñu daat la ban sens la. Xam nga ne olof danaan jëf dagg na waxu wa la làmmiñ wax kat. Tapha Tine daa war a jëf. Mooy mu dem entraîner nam ay loxoom toog arbitre soufflé Balla Gaye ne prit mu duma ko daan ko. Bu paree nag mën naa wax.
Ban Tapha Tine moo war a jàkkaarloog Balla Gaye?
Tapha Tine bu coriace, Tapha Tine bu vigilant, Tapha Tine bu rapidité.
Loolu lan moo ko koy may?
Liggéey physique, musculation, contact, takk gan xeex.
Voyage Balla Gaye
Non, Balla Gaye dafa war a entraîner. Balla Gaye lu ko waay wax te waxoo ko, Balla Gaye demal nga entraîner, sa xaalis des na ci làmb, waxoo ko dëgg. Na bàyyi affaire caaxaan yi muy def nii, dem entraîner lakk gereesam. Balla Gaye bu lakkee gereesam ba am muscle du moromu mbër Sénégal.
Ndax li fi nekkoon forme bi ak sañ-sañ bi ndax mënu na ko amaat ci làmb?
Waaw. Dinaa la wax leen de, doole bu nekkee ci mbër, mbër ma day am fit, waaye doole bu wàññi ko fit day wàññeeku, parce que doole day ànd ak fit. Man tey lu ma tapet tapet tapet, bu ma Yàlla bindee dayoo 1 mètre 90, maam 120 kilos, sama ngor ak sama jom war na maa rusloo may dawal ginnaaw, may dellu ginnaaw. Fii laa taxawoon ci benn site internet, ñu joxoon micro na ma site Lac de Guiers 2, mooy leen Lac de Guiers bu plaqué Siteu du ko daan. Avant combat laa ko wax de. Ma dégg lu ne ñu combat ba mujj.
Mais Tapha Tine ak Balla Gaye ku si nekk lan mooy sa avantage ci làmb?
Tapha Tine dafa war a, pour man Tapha Tine tey bu Balla Gaye ne bërit day def retrait juumloo ko. Tapha Tine dafa war a juumloo Balla Gaye. Balla Gaye daa war a sarde Tapha Tine parce que Tapha Tine, Balla Gaye moo gën a gaaw ay loxo. Moom xeexu mbedd lay xeex, bagaar day bagaar. Léegi da ko war a tëf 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 daw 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 plaqué ko wala mu jaar ci falan bi ensonné. Tapha Tine da ko war a jàpp ba mu dëgër mu laal mâchoire yi doo ko bëre.
Ñoom ñaar ku daa ko bëri?
Non, loolu nag du ma ko débat. Balla Gaye mën naa bëre, waxi sereet la. Tapha Tine tëliwul, waaye Balla Gaye mën naa bëre moom mooy géej gi am na ndox. Wax dëgg Yàlla.
Ku daa ko bëri ñoom ñaar la?
Non, Balla Gaye ndaanaan la, wax dëgg Yàlla. Tapha Tine mën na bëre. Tey làmb ji ñi fi nekk ñëpp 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 mën a bëre. Waaye daa bokkul.
Daa am ñoom bëre bu diib, am ñoom bëre bu gaaw. Boo xoolee luur yi mën bëre bu gaaw ñooy daan chaque jour. Luur bu gën a gaaw ci làmb mooy daan.
Bu ñu bëree avantage kan la?
Bu ñu jàppantee, man nag su ma sañoon Balla Gaye du jàpp, Tapha Tine jàpp. Man su ma sañoon Balla Gaye du jàpp, Tapha Tine di jàpp. Ñu jàppante nii, loolu du avantage bu Balla Gaye.
Gisoo Balla Gaye jàpp.
Parce que Tapha Tine bu téyee ngemb li ba rasu, bu dëju, su ko Balla Gaye mënta imp, bu ko Balla Gaye mënta yëg yaay ëpp épreuve de force, day métti si moom. Balla Gaye dafa war a sargal Tapha Tine ci kaw garde bi, jaxase bët yi, daw daw jógee ak moom foofu.
Balla Gaye war naa fekk Tapha Tine fu mu taxaw enchaîné ko ay coups.
Loolu mooy làmb ji. Balla Gaye warul xeex ak Tapha Tine benn benn.
Maa bu ko defee du am du ko ci du am.
Xam nga Tapha Tine da lay jam gauche di reculer, soo jógee mu def mu kor la dóor la uppercut. Waa tey sax Balla Gaye saa bu songee Tapha Tine fekk dajeeg moom ci suuf, Tapha Tine jàpp ko, mën na ko dóor mu gaañ. Il faut ñu bàyyi xel ni Balla Gaye bi mu daanee Tapha Tine léegi war na mat ñaata at?
Bëri na 2013 2013 ba tey.
Ah waaw, kon Tapha Tine diggante boobu bu ci amul expérience. Balla Gaye indi fi état bu tax ñu naan état. Combat yi mu bëree yëpp xool ko.
Mënu changé si diggante bi.
Liggéey fii ak 4 mois. Balla Gaye bu tegee dëgg, bu liggéey entraînement bu tegu ci yoon, entraînement professionnel, musculation bu baax, physique bu baax, bu ñuy enchaîner contact ñaar weer ak genn wàll, Balla Gaye amul lu mu mënta am.
Mais coach, bu Balla Gaye taxawee ne du bëre, téye boppam, boobaa Tapha Tine lan moo war a nekk taxawaayam?
Waaw. Ah, man de bu ma ko yoree dama koy wax taxawal.
Bu Balla Gaye bëriwul mu taxaw maa duñ ni.
Waaw. Waaw. Bu ah lamb ak nii la ànd grand. Football boo gis nii la, ñetti sport ñett la: victoire, nul, défaite. Bu gàtt gën naqub neen. Ah déet, bu gàtt moo gën naqub neen. Mooy combat ma may la tuuti combat ñu waxtaan Zarko. Nu mu tudd ñaabu ndaw.
Ñaawu na.
Zarko dinaa leen di wax chaque jour na leen Zarko boo woon du Zarko bii. Waaw, Zarko daa ñam million, ñam victoire mu neex. Te gone yi nañ xam ne gone Zarko du mag te ëpp ñu ko doole. Zarko amul lu mu perte contre ñaabu ndaw. Man sama xelum bopp laay waxee de. Tey man boo yoroon Zarko dama ko teel sa bopp, tëjal ci kaw, tëj ci suuf, toog di ko seetaan.
Bàyyi booy bi dirigé.
Waaw, bu juumee nga bu juumee loo for yóbbu ngéwal.
Ndax booy bi mun naa yëngal Zarko?
Booy bi bu amee lu muy xool ci Zarko du ko daan.
Mun na koo yëngal.
Déggoo li ma la wax, xaw ma yëngal de, xaw ma du ko yëngal, waaye dama ne la bu amee lu muy sikki sàkk du daan Zarko. Te booy bi tey képp ku ko bëgg na nga ko xeexal ak Zarko. Te ci xeex bi bul taxaw benn place. Na xeex ak Zarko di déplacé wu. Jéem a tuuti Zarko pour merloo ko, pour Zarko jóg. Mu mën a doy ak moom sàcc ko.
Gis nañ Ñaa bu Ndaw à chaque fois moom lu ci bëri Boy Niang lay toppandoor ci côté fecc mi, ci tuus beeg, ci bëre beeg, ci lépp ma ji.
Waaw.
Ndax bu ñëwee comme Boy Niang lu muy bëree calcul ci digganteem ak Zarko, ndax du am lu ko bett?
Déggoo li ma la wax. Zarko xam nga lu koy daan? Da nga koy dóor. Zarko da nga koy tuuse. Dóor ko mu mer pour nga mën koo bëriloo mu juum. Zarko dafa yeew. Ndaamal màccu la te dóor bi dafa am doole, dafa am coup de place, dafa am doole. Te nekkul dafa Zarko day mbër mu athlète. Xam nga tey nañ waxante dëgg, benn mbër ngay sumeeku mu sumeeku mat 120 kilos nga gis muscle bi. Loolu doo xam dimbalu yàlla la, doo xam am jom la, doo xam liggéey. Zarko athlète la.
Dëgg la.
Ba pare dafa moom yaramam. Ba pare daa mën ku yaakaar ne duur tànk kese la Zarko mën, ndax nga sa bopp. Duur tànk bi daa gën a yomb rek parce que daa jàpp mu nooy ñaari booy yi jàll nii.
Mais lan moo différencier Ñaa bu Ndaw ak yeneen adversaires yi nga xamante ne ñoom la Zarko jëflanteel?
Xam nga Ñaa bu Ndaw bi ma xoolee carrière am léegi, boo ci génne woon tey bu bëree 10 combats, boo compté 7 combats yi wala 8 lépp plaqué la ak tibb. Zarko mënoo koo calculer ci biir géew. Ñaata kele la bëree?
Fu ne lay fële.
Foo lay fële. Zarko leen dong moo daan yàq làmbam mooy yàkkamti ak fit wu bari. Te Zarko bi ma gis nii am na lu mu bëgg te xam na fi mu jëm. L'essentiel combat boobu de combat bu neex la de. Ñaa bu Ndaw li mu wax ci signature bu ko defee combat bi du yàgg. Man maa la wax lii.
Mais ñaa xeexam bëriwul.
Ñaa amul xeex bu sonal Zarko.
Gis naa combat bi passé nag, moom mu daan jiital pied droite. Combat bi passé ni mu te ñëw te garde normal. Xanaa ma ne bu ñëwee te garde normal day gën a arrangé Zarko. Combat bii nii bu ñaa ñëwee bàyyi pied fausse garde bi mu daan teg, ñëw teg pied gauche jàkkaarloog Zarko, day gën a arrangé Zarko. Day gën a arrangé Zarko. Am na beneen combat Caatu Yoof ak Boy bee lu mu tudd Njaay Tin. Gis nga lamb jooju noonu, ñaari mbër dañoo offensif, dañoo défensif, dañoo soxor, dañoo mën a xeex. Ñaari combat boobu mooy diggante Caatu Yoof ak Njaay Tin. Bu ñu dëggalee seen bopp xeex, bu kenn yorwul song dina am kaaw.
Dina am kaaw
waaw.